أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Mbokk jullit ñi, mbokk taalibe yi, ñu ngi ñëw ak yéen ci téere bi ñuy wax Bughyatul Muslimina wa Kifayatul Waa'idina wal Mutta'izin, suñu darsu cinquième bi. Kon daanaka mën nañu wax ne ponk lislaam yi jàngale na lépp. Na wax ne ashhadu an laa ilaaha illallaah, wax na si côté, wax na si xam Yàlla, xam Yonent bi, tere bokkaale yooyu, ñëw jël julli, wax si julli, ñu toppalante noonu la ko defee, jël azaka, wax na si azaka, jël woor, weeru koor, wax na si weeru koor, wax si weeru koor yëpp. Weeru koor am na lu ñu fi fàtte na wax, mooy ne soo ni ku gëmul weeru koor dañ koy ku koo gëmul yéeféerlu, waaye ku gëm ngaa woor dañu bàyyi ba nga xam ne yéen rek moo des, su wóoru ñu ray ko. Xaj nag, ki nga xamante ni gëmul ko yéeféer la, ku ko gëm nag te am ko te man ko te deful ko, ko dañ koy bàyyi Yàlla, ndax mën naa am na ngànt ci suuf te xamuñ ko, ndax mën naa am na xaalis waaye nag am na ay problème yu ko yu mu nekk ba nga xamante mënta dem aji, wala su demee am na koo fay xaar pour rey ko, wala am na bor bu mu yore foofu, bor bu rëy boo xam ne kaa war a fay, mën nañ ko faa tëj. Kon lu zaari ngànt yi moo tax duñ ko wax dara, ndax xamuñ ci moom dara, dañ koy bàyyi Yàlla, ndax kenn xamul ngàntam. Mais julli moom amul ay ngànt yoo xamante comme zaar yi, déedéet. Soo nangul dañ xaar ba mu des benn rakka ñu rey la. Asaka tamit na ko noonu tamit, am na xam nañ am ba xaalis dañ koy foqati force. Kon ñu ngi ñëw tey si buntab xaj bu ne xoola waan Allah Yàlla tabaraka ba nay wa taala kan walillaahi ñeel na Yàlla ala naasi di war nañu xajjun xaj, xajjul bayta kaaba ga, man istata ko ata ila jëm si moom sabilan yoon. Wa man kafara ko wedd fa inna laa naka Yàlla ganiyyun aji doole la anil alamin wala mbindeef. Yàlla moo farataal si nit ñi ñi aj kaaba ga. Dafa war si nit ki nga xamante ni attan na ko, mën na ko, am na yoon ba nga xamante ni mën naa dem te du am foofu benn gàllankoor, feebarul, deful dara, am na xaalis bu mu paasee dem. Boobaa kooku noonu dafa war si moom mu dem aji kaaba ga, ndax amul benn ngànt. Ku ko man na wedd ko wax gëmul ak aj, kooku noonu yéefar la, Yàlla aji doole la si mbindeef yi. Kon képp ku nga xamante ni man nga aji kaaba ga na nga dem. Suratu Al Imran. Wa qaala taala kaaba bi mu ne wa addin, na nga wootu yow yonent bi, fi naasi si nit ñi bilaa ji si aj yatuuko dañ la dikkal rijaalan ay góor yoo xamante ne wala kulli daamirin nekk na si kaw gëlëm yi xoos, ñu ngi yéeg si kaw gëlëm yi xoos, yatiina dañ la dikkal min kulli fajjin si bépp mbedd, bépp yoon, amiqin bi aji sori. Suuratu Hajj. Yàlla ne wax na yonent bi ne na nga woo nit ñi ñu ñëw xaj kaaba ga. Soo wootee dana ay góor dañ la dikkal si bépp, danañ yéeg si kaw ay gëlëmi xoos, gëlëmi xoos di ñëw jóge ko si yoon sori, di yor nekk si gëlëmi ay fan ba yee si kaaba di aj kaaba di aj. Te loolu noonu ba tey mooy am, ndaxte am na ngay gis kaaba ga Makka nga fële, am ñu jóge ko Afrique, am ñu jóge ko dëkk yi sori di jël avion di dem aji. Kon yonent bi ba mu wootee ñu bëri ñu ngi koy dikkal. Jamono ji rek ñi aj dana muy day ñàkkul na dana ëpp ay 100 personnes, ndax bëri gu ñu bëri. Jàppale na tamit yonent Yàlla Ibrahim ba mu wootee pour ñu ñëw aj kaaba ga, ku nekk rek jàppale na loo wuyu loolu ngay dem kaaba ga. Ba mu wootee ku nekk sax sa biir yaay loo wuyu rek loolu ngay dem kaaba. Comme fekkoon wuyu nga fa ñetti yoon da nga dem ñetti yoon aj. Bu fekkee wuyu nga fa 100 yoon da nga dem 100 yoon aj. Bu fekkee wuyu benn yoon nga fa wuyu nag da nga dem benn, bu fekkee wuyu fa doo dem. Kon ñu war a dem kaaba ga Yàlla bind na leen ba ñu war a képp ku war a dem aj ba nga judd Yàlla avant nga judd fekkee Yàlla bind na ko, ndax fekkoon wuyu nga rek jàpp na da nga dem aji. Kon képp ku am moyen bi rek na nga dem aji, ndax bari na tiyaaba yu nekk. Soo yeggee mu ngi am ay sànni jamra, loolu da ngay dem si fiq ñi jàngal la ko, ndax gudd na gudd na ñu jàngal nu ñu war a ajee. Bu fekkee ne yow ne ko xam te su la jàngale doo xam, mënoo xam, boobaa da ngay topp si gannaaw sëriñ yi.
Ngay topp ci gannaaw koo xam ne xam na lu mu def rek nga def lool, lu mu def rek nga def lool. Am na ay sànni jamra, fu ñuy sànnee jamra, dem xajarul aswad, lu wër kaaba ga, yooyu yëpp am na. Sànni jamra nag, jamra nag mooy comme daa am fu ñuy dem foofu, xeer la ñuy jël sànni. Léegi nag ku xeer yooyu nag, ñi nga xamante seen xaj nangu na, seen xeer yi day Yàlla da koy jël, da koy yóbbu si asamaan. Kon loolu moo lay wan ne lislaam rek dëgg, loolu moo lay gën a wan lislaam dëgg la. Ak suñu sax ndax xeer yooyu noonu suñu fekkoon nangu ñu nangu, soo gisee ñu des ay tuuti rek, ndax ñu fay sànni day bëri, soo gisee mu des tuuti, jàpp nañ nangu na ñu bëri. Waaw, kon loolu mën na laa wane lislaam dëgg la. Ak xajarul aswad, xajarul aswad nag, xajarul aswad xaj bu doj lool bu weex tàll, si kaw asamaan la jógee, doj bu weex tàll. Waaye nag nit ñi di def bàkkaar, saa su nit ñi defee bàkkaar nag mu tomb, nekk tomb bu ñuul. Nit ñi li ñuy def bàkkaar nag moo tax muy tomb di tomb, nekk tomb lu ñuul, dem ba ñuul. Kooku moo tax ñu tuddee ko xajarul aswad. Xajarul aswad li Màkka bañ defaraatee Kaaba ga, ndax Kaaba ga yonent Yàlla Ibrahima moo ko tabax, waaye ba Màkka defaraatee Kaaba ga, bañ defaraatee Kaaba ga, dañ kaa waroon a teg palaasam. Léegi nag xeet bu nekk, comme ku nekk, comme misaal xeetu baax ak xeetu njaay yooyu ñu ñëw, kii ne mooy teg xeer bi, kii ne du teg xeer bi, kii ne maay teg xeer bi. Te suñ ko tegee boo dañ si pugg yow dañ nag xeer bi mën naa wax suñ xeer moo tegoon xajarul aswad yooyu nga Màkka dañu aji si Kaaba ga. Léegi nag nee nañ dañoo bëgg ku leen atte. Léegi ku njëkk jógee ko si mbedd mi rek, ku mooy yoon bi, ku si njëkk jógee ko rek, ku moo leen atte rek. Al Amin jógee ko foofu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom foofu la nga tuddee, moom yonent bi muy waa Màkka ñoo ko tuddee Al Amin. Foofu la ñëwee mu atte leen, mu ne leen lu mu leen wax, ñoom sax xam na xalaatu ñu loolu, waaye yonent bi moo ñëw jox leen xel boobu ne da ngeen ni wut benn malaan ngeen teg ko, ku nekk jàpp si benn wet, ku nekk jàpp si benn wet. Xam nga loolu day wane ne ñëpp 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 si lañ bokk, ñëpp jàpp nañ. Léegi bañ koy yëkkatee, yonent bi jël teg ko. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ki nga xamante ne moo gën ñëpp, mooy gën jikko. Yàlla moo naa jël def keneen mu àtte leen, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo àtte, mooy ki nga xamante moo gën a wóor, moo gën a wóor ñëpp. Nga xamante waa Màkka ñëpp moom lañ leen dénk ay bagage am, te su ñëwee noo ko joxee woon noonu la koy joxaat, dara du si manqué, dara du si manqué, dara du si yokku. Noo ko joxee woon noonu la koy joxaatee. Waa Màkka bay ba jamono bay yonent bi woote sax, ñoom xam nañu yonent bi kii mooy ku wóor ki. Kanaa ngay gis ñoo xam Yàlla moom kum namul si yow jub rek ne da ngay sonn rek, waaye doo jub. Naka noonu tamit Kaaba gi bëri na histoire, ndaxte Abraham am na ab temps arab yi dañ leen dem Màkka, foofu rek lañ leen xajee Kaaba ga, di aj rek, di aj rek. Moom nag mu tabaxoon benn lu mel zaari Kaaba gi rek, mu tabax ko, nee na tamit nit ñi dañuy ñëw foofu aj. Loolu la wax, nee nit ñi dañuy ñëw foofu aj force. Léegi mu woo am na sax ku am ku fa dem duus. Loolu moo ne loolu nekkul luñ farataal, nekkul dara, xelu xeebu la. Mu woo waa Màkka pour ñu ñëw aj foofu. Waa Màkka kenn wuyul ko, kenn demul aj. Léegi nag mu ne day dem daaneel Kaaba ga. Ba muy dem foofu la ko Yàlla wan, ma ne Yàlla wan na ko, Yàlla foofu wan na ko karaamam, wan na ko ne moom rek mooy kenn. Mu dem na day daaneel Kaaba ga. Yàlla lu mu def, ànd ak ay ñayam, ba mu dem bay wax ak Kaaba, ñay bañ nañ ba sonn. Léegi bu force rek ba dem, Yàlla yónnee ay picc yor ay xeer, xeer yoo xam ne si asamaan lañ jóge ko. Xeer yi nit xam ne comme dal benn yoon da ngay dee wet. Léegi nag xeer yooyu lañ leen sànni bañ dee. Ka affaire am boobu mu tabaxoon noonu, léegi nu mu mujjee, mujj na ba nga xam ne kenn ajatul fa, léegi Kaaba gi la ñu aj. Loolu moo lay wan ne Kaaba gi li dëgg la, lislaam dëgg la. Kon ñu bëri war nañu xamee si loolu rek ne lislaam dëgg la. Kon aj gi, aj Kaaba gi bëri na ay histoire. Mu ne kon Yàlla wax na yonent bi mu woote nit ñi, nit ñi danañ ko dikkal, ay góor danañ ko dikkal si ay gëlëm yu xoos, dañ la dikkal si ay yoon yu sore sore, di la dikkal di aj. Te loolu noonu ba tey mooy am, ngay gis ñu jële duwe ko yoon yi dëkk yi sori di dem Kaaba ga di aji. Mu ne waan si suuratu Hajj, waan Ibnu Umar, jëlee nañ si Ibnu Umar radiyallahu anhuma, yal na Yàlla gërëm, anna rasulallahi, na yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla doole xowal te doole ko musal, qaala, wax na: buniya, tabax nañ, al islam, islam, ala xamsin, si juróom: shahadati an laa ilaha illallah, seede na amul benn buur, an laa ilaha illallah, seede na amul benn buur bu ñu jaamu ku dul Yàlla, wa anna Muhammad, Ne Muhammad rasulullahi, yonente bi Yàlla la, wa iqaami salaati, ak jubal julli, wa itaai zakaati, ak joxe azaka, wa hajjil bayti, ak aj kaaba ga, wa sawmi ramadaana, ak woor weeru koor. So rawaa Buxaari wa Muslim. Kon aj ni ci ponk lislaam la bokk, ndaxte ba mu andi julli tamit andi woon na ko, bu ne lekk rek andi na ko. Aj ci ponk lislaam yi la bokk. Kon mu ngi bokk ci poto yi xam ne dafay téye lislaam. Kon képp ku ko man rek, képp ku ko man rek, nanga ka dem defi. Kon képp ki nga xamante ni man nga aj, am nga moyen bi te amoo benn ngant, na nga dem aji. Waan Abi Hurayrata, jëlee ci borom muus mi, radiyallahu anhu, yaa naka Yàlla gërëm baay muus mi Abi Hurayra. Qaala, wax na, xatabanaa, xutba nañu, Rasulullah, yonent Yàlla bi, sallallahu alayhi wa sallam, yaa naka Yàlla doole ko te doole ko musal. Fa qaala, mu wax: ayyuha naasu, ee nit ñi, qad farada, farataal na, allahu Yàlla, aleykum seen alhajj, haj, fa hajju, na ngeen xaj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abi Hurayra ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xutba na leen, mu wax leen lan ne: yéen nit ñi, Yàlla dafa farataal seen xaj, kon na ku mën a xaj rek, ku am moyen bi, na nga dem xaj. Hadis bi ba ko yonent bi waxee ba ne qad faradallahu alaykum al-hajj fa hajju, am benn waaye, benn sahaaba bu ne: afi kulli aamin ya rasulallah? Wax ko, yonent bi tontu ko, mu koy wax, yonent bi tontu ko. Ba mu ko waxee ba pare si la ko yonent bi dooru tontu na ko wax, mu ne ko: su ma leen tontoon rek, su ma waxoon waaw rek, ko mu war leen si at bu nekk te du ngeen ko man. Kon am na yenn sax, am na yenn laaj yoo xamante ne waroo dëgg laaj nit ki. Su waxee dara, yow defal ak, ndax mën ngaa laaj mu gën a xóot si yow. Comme bani Israël, bañ seen buur bi ba nga xamante ne mbokk moo ko rayoon, ñëw tuumaal leen ko, ñoom ñu tuumaal leen ko. Après ñu dem si Moussa pour mu àttale. Moussa leen: da ngeen wut benn nag. Lu ñu fa wax nekk fa naan nag bi nu muy mel, di wax, di wax. Xam nga bañ la waxee dem leen wut benn nag rek, mënoon nañu dem jël benn nag rek lii. Mais lu ñu fa nekk nekk leen di laajte nag bi couleur bi nu muy mel, nu muy mel, bañ leen wax ne nag bi couleur bi lay mel. Xam nga man seet nañ nag boobu ba sonn, ndax dem danañ dem seeti ko. Léegi suñ leen wax, bañ leen waxee nag, suñu yemoon ci nag rek, kon mën nañu dem rek wut nag fii dem jënd. Mais laajte nañ couleur bi, bañ leen wax couleur bi nu mel, ñu dem jënd ko, te day leer avant ñu koy jënd, sonn nañ ndax seet nañ ko. Kon laajte yu bëri yenn saa yi mu dugal la si yeneen problème. Su la waxee dara rek, yow defal lool, ndax mën nga laayaat mu xóotalal, mu ko defal la loo xamante ni sax mënoo woon ko. Kon fii yonent bi su waxoon waaw rek, xaj boobaa dana war chaque jour, chaque année, te kenn du ko, te am nañu ko mënul. Rawaa, solo na ko Muslim wa Nasaa'i ak Nasaa'i wa Tirmizi. Mun waan Ibnu Abbas, jëlee nañ si Ibnu Abbas, an nabi, mu jël si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla doolu ko te doolu ko musul. Mu ne qaala, wax na ma yonent bi, mu ne: man araada, ku bëgg, alhajja, haj, fal yataajjal, naka gaawee. Képp ki nga xam ne bëgg nga aj, na nga ko gaawee. Ndax lu tax mu ne naka gaawee? Ndaxte yow mën ngaa bëgg a aj, anam bi nga bëgg a aj, fi amoo benn ngànt, nga man aj, nga war a dem, demoo, nga gaawee ko. Léegi année bii di ñëwaat nga bëgg a dem, am ngànt, am nga ay problème si kër gi, am nga sa xaalis bi, am mënatoo am xaalis pour dem passe avion, amatoo passe avion, wala sa kayit amati na problème. Déedéet, ba nga demee ba réglé ko, xam nga loolu doo mën aj. Ba nga ko réglé ba kayit normal, ba lépp normal, amoo benn ngànt rek, na nga fexe gaaw dem. Ndaxte comme amatoo benn ngànt rek, na nga dem balaa xamoo fa la lay ngànt di dikkalale, mën ngaa sax dee si diggante bi. Moo tax kon saa ba nga ko amanee rek, da nga gaaw dem ko, fekk amoo benn ngànt rek, na nga gaaw dem. Waaye nag bul ko mën ba pare rek di toog naa damay xaar ba déwén, déwén ma gën a am jot, déedéet. Wala ma xaar ba déwén, ren dama tayal, déedéet, bul def loolu. Comme am nga jot rek, amoo benn ngànt rek, na nga dem, ndax déwén mën naa ñëw fekk la nga dee, ba fekk nga am ay problème, ba fekk sa xaalis bi sax matatul boo war a paase. Rawaa, solo nag Abu Daawud, Ahmad. Mu ne wa zaada, yokk na si ne fa innahu, naka moom, xad yamrudu, amaana mu feebar moom su ko yéexee, daa war a gaaw, su ko yéexee amaana mu feebar si diggante bi, waxtadi la, wala mu réer arraahilata, laxas gi, wala lu mu bëggoon a demee, oto ba mu demee bëggoon a demee paan, wala avion bi paan, yooyu mu laq jamono ji. Moo tax xam ne arraahilata, laxas gi jamono ji mooy comme ay lii gëlëm bi ak lu ñu fas yi ñu bëgg a war, mën naa mu réer wala ñu sàcc ko yooyu. Mu ne wa taaridu, wala mu gaar ko alxaajatu, xaaja yi mu war a am gaar ko ba dootu mënati dem. Loo tax su mënee dem rek na gaaw dem balaa Mi gën a rafet temps, ndaxte soo amee jot na nga dem. Wa an Ali, jëlee nañ si Ali bun Abi Talib karamallahu wajhahu radiyallahu anhu, Yàlla gërëm, an nabi mu jëlee si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala, wax na: man malaka, ko am zaadan, yóbbal, wa rahilatan, ak laxas, tuballigu, dana ko jottali, ila baytillahi, dana ko yóbbu, ila baytillahi, ba si kaaba néegi Yàlla ba, wala mu yaxuju taaju, fala alayhi, ayul si moom, an yamutu, mu dee, yahudiyan, di yahud, aw nasraanin, wala nasraan. Wa zaalika, loolu, li qawlillahi, ngir wax Yàlla fi kitaabi, si téeréem bi: walillahi, ñeel na Yàlla, ala naas, di war nañu hajjul bayt, haj kaaba ga, man istataa, ko ila jëm si moom, sabilan, yoon. Ali ibn Abi Talib nee na ki nga xamante ne am nga yóbbal, mooy soo demee am nga poche boo am nga l'argent de poche boo xam ne da nga mën a jënd looy lekk, da nga mën a jënd looy lekk, looy naanee fii ba ngay ñibbi waatee, te am nga laxas bu la yóbbu, am nga njëgu avion wala njëgu oto bu la mën a yóbbu ba foofa, nga am ko, defoo ko, demoo si kaaba néegu Yàlla ba aji, defoo loolu. Ko ñaar yi nii na si tànn bu ko neex balaa moo dee, na tànn mu nekk nasaraan wala yahudi, na xam ne daal dana nekk nasaraan wala yahudi, ko du dee fekk moom jullit la. Ndax loolu tax lool ngir wax Yàlla bi mu naan: walillahi ala naas hajjul bayt man istata'a sabila. Ya nit ñi, Yàlla farataal na si ñoom, dafa war si ñoom ñu dem aji Kaaba. Ki nga xamante ne attan nga ko, kon ko attan loolu defoo ko, na nga xam ne yow yaa tànn bu la neex na dee nekk yahud wala nasaraani, na yow balaa nga aji foog nga nekk yahud wala nasaraani. Nit ki nga xamante ne war naa am na kàttan dem aji, ajiwul. Rawa Tirmisi wal Bayhaqi. Wa qala Umar bun Xattaab radiyallahu anhu, yaa na ko Yàlla gërëm, jaajëf ji nga jëlee si Umar bun Xattaab, yaa na ko Yàlla gërëm, qaala, wax na Umar nee na: laqad hamamtu, yitte woon naa, an abaasa, ma yebal, rijaalan, ay góor, ilaa haazihil amsaar, si la dëkk, fa yanduru, ñu xool, kullu man, képp nga law ñeen na ko, jiddatun, koom-koom, wala mu yahuju taxajul, fal yadribu, ñu dóor, alayhim, si ñoom, al jizyata, galak, ba ma xam déet ñoom bi muslimin, di bokk si jullit ñi. Omar nee na, Omar bun Xattaab nee na moom dafa yitte woon, dafa comme bëggoon na mu yebal, su sañoon daal mu yebal ay nit, mu yebal ay góor si dëkk yi ko dëkk yi jege Madina, Makka yooyu, dëkk yooyu yi ko wër noonu, ñu dem si ñoom xool képp ki nga xamante ni am na koom, koom na, am na xaalis, am na kàttan dem aji te ajiwul, tey jullit am kàttan dem aji te ajiwul, ñu xool ñu dóor si moom galak, mooy mu joxe galak, mooy ñu joxe impôt, ñu joxe impôt, joxe, ñu daggal xaalis, ñu joxe xaalis. Ñooñu noonu bokkuñ ci jullit ñi, ndaxte ñoom dañoo am kàttan mën a aji te defuñ ko. Rawaahu, solo na ko Saïd bun Mansour fii sunani sunan an Husayn, jële ko si Husayn al Basri. Mu ne waan Saïd, jële leen si Saïd bun Jubayri, Saïd bun Jubayri radiyallahu anhu, Yàlla ko Yàlla gërëm. Xool wax na: maata jeena lii ñeel ma jaarun, dëkkandoor, mu sirun, bu kome, lam yaxuj xajul, falam usalli, julleewuma, alayhi. Mu sirun mooy bu koomal, lam yaxuj xajul, falam usalli, julleewuma, alayhi, si moom. Saïd bun Jubayri radiyallahu anhu nee na benn daa amoon dëkkandoor, dëkkandoor bi dee. Dëkkandoor bi nag ku koomal la woon, ku amul xaalis daal, moom ajul. Dëkkandoor bi ajul, am na xaalis te ajul, nee na moom julleewul ko ba mu deewee. Kon moom amoon na dëkkandoor, dëkkandoor bi koomal, moom am na xaalis pour aji, ajiwul, nee na ba mu deewee julleewul ko. Mu ne waaye nabi jël nañ si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa na ko Yàlla dooli ko musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man hajja, ko xaj, falam yarfusu, sëyul, mooy beejul, falam yarfus, beejul mooy sëyul, walam yafsuq, te yàqut yéenem, mooy yàqul xaj gi, yàqul yéenem, comme dama kon man hajjatuma zaaya di kon yàqul yéenem, rajaa, dellu na, ka yow min, comme bis bi nga xamante ni wala datu jur na ko ummu yaayam. Ki nga xamante ni dafa dem aji te ba mu demee aji sëy, deful li yàq xaaj, yàqul yéenem, deful li yàq xaaj, mu sellal xaj gi, kooku noonu yonent bi ne dellu na, dana mel ni comme bis bi nga xamante yaayam juróon na ko, mooy comme ba dana set si bàkkaar yi, dana effacer bàkkaaram ba mu set wecc, nga xam ne dootu anti benn bàkkaar, comme bis bi nga xamante ni yaayam jur na ko nu mu menoon noonu, ba nga xam ne antul benn bàkkaar, noonu lay mel. Rawaahu, solo na ko Buxaari wa Muslim ñoo ko Solo. Kon loolu lañ jotoon andi si bunt bi ñu wax xaj. Kon lu si jot, lu si jub si Yàlla, si dëgg si gàtt xam-xam la si néeg gëstu. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.